Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Diamaguène wala Tivaouane Diacksao, c'est le grand champion. Ñu mujjee ko gis nag gannaaw bu mu mujjee, gannaaw bu mu bëreek Guiro Seras lañ ko mujjee woon gis. Boobu ba léegi ñu ngi soog a seq jotaay. Moo tax tey bëgg naa ñu waxtaan ci lu bari ci wàllu làmb ak ci li nga xam ne jóge na ko ak ci li muy waaj a jëm itam, ndax mbër la moo xam ni dafa am carrière ci wàllu làmb, dafa am tamit ñu ko yaakaar ci wàllu làmb. Ba tax na tey it ma seesi ko ngir waxtaan ak moom ci loolu, waxtaan ak moom ci lu bare bari ci wàllu actualité. Ñu nuyu ko bu baax moom Abou Ndiassé, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internet di ko suivre.
Bisimilah, bisimilah, dina wàllu Yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yenente bi, sant samay ñaari waajur, maa ngi xam nga di santaat samay ñaari waajur, di sant sama yaay, xam nga mi nga xam moom laa fi dese, xam nga. Bis bu ma fa jógee di sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan. Di santaat sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan. Di sant jaamam sëñ Fallou Fall, xam nga. Di sant ñëpp, waaw, di bëggee ñëpp, di la wax Amet, maa lay bëggee.
Am na solo, gën nañ laa gis ah, ci lan nga ne?
Waaw, yàgg na, yàgg na. Waaw, maa ngi ci jàmm nag, xam nga. Dañ ma ajoon 3 mois lañ wax, xaw ma 6 mois. Boobu ba léegi nag maa ngi toog, xam nga. Dem si li ma war a dem, ñëw ceene, xam nga. Nice.
Ok.
Dara soxla ma.
Ok, kon bi nga bëree pare gars yi dañ la ajoon. Mais la moo waraloon ñu aj la?
Waaw, defe naa li man moom li tax ñu aj ma, man sax man la gën a jaaxal. Parce que suñ jouru combat bi la, xam naa si biir géew gi ak yooyu, xam naa ak coow li amoon foofu, mais man mënuma si dara. Du man maa doon coow. Benn coow laa coow mooy li nga xam si biir géew gi la. Sama adversaire, xam nga. Dóor na ki ma àndal, man it mënuma ko muñ. Sama deret day tàng, xam nga. Yaram bi xaw a yëngu noonu, ay waxi sew. Defe naa loolu laa fa def lu mel ni erreur. Sama cumukaay bi amoon coow, mais man coow ma quoi.
Ok. Ñu aj la ci plus de 6 mois.
6 mois xaw ma 3 mois, waaw. Xaw ma daal source la xaw ma, mais xam naa ne daal aj nañ ma quoi.
Ok. Ok.
Waaw, dagg sama xaalis bi nag.
Ok.
Waaw.
Waaw, ñu dagg sa xaalis, ñaata lañ ca dagg?
Seen yooyu dagg sama xaalis. Waaw, dagg nañ xaalis bi presque yëpp ah. Li des moom du dara, mais xam nga weccet la du weccet. Waaw, mais sant Yàlla quoi. Waaw, parce que loolu mooy loolu.
Waaw.
Kenn mënul wax lépp.
Am na solo, nga jóge ci Guiro Seras jëlee fa ak defet mu wettu ñu bare bare bare.
Bu metti, bu metti.
Wax dëgg Yàlla mu nekk lu la metti itam. Defet boobu tey naka nga ko dundee ba léegi ni yaa ngi koy dund dund bu metti ah?
Waaw, ba léegi maa ngi koy dund parce que góor laa, maanaam góor Yàlla laa nag. Damay dox, damay génn. Mais ku ma xam sax man da ngay xam ne kii am na, maanaam am na lu ko métti quoi. Mais nag ay jaam kese lañ. Defet moo ma gën a métti sama carrière làmb. Mais nag sant naa parce que dogaluma, Yàlla mooy dogal.
Waaw.
Daj naa li ma war a daj tama, daj naa li ma war a daj lépp, liggéey lu métti, contact ba os, boxe bu baax, ñëw borom bi dogalee ko noonu, xam nga damay sant bu baax.
Pour indi fa doole ju jaaxal ñu bari ah.
Waaw, parce que li may wax rek, man damay entraînement, caaxaanuma de. Xëy na nag borom bi saa su ne ma may nattoo lii, mais maa ngi koy sant bu baax. Ndax ku seetaan sama combat yi jàll, man ak see super jamono wala yeneen ak yeneen, da nga xam ne kii caaxaan nawul si moom.
Waaw.
Yaakaar naa bi ma fi feebaree, ma fi tàng ba nga ma fekk fii ba jël ma fi, samay commentaire dama ko xool mu am lu mu ma yokk.
Commentaire yi.
Waaw, dama ko xool ñu ne waaw kii dafa feebar, kii lu ko dal, xam nga.
Ok.
Te boobu blessure rek moo ma dal. Loolu dama ko doon entraînement waale quoi. Dama si waaw, moo tax bi ma ñëwaatee ku ma gis xam ni kii caaxaanul quoi.
Mais blessure boobu ba léegi sonal lu nekkul di la sonal muy genou bi?
No, alhamdulilah, instant bi mu ngi ma doon sonal, mais alhamdulilah, waaw, mën naa ne waaw, alhamdulilah quoi, ndax gënoon na métti. Mais instant bi maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñi ma war a taxaw taxaw nañ ma ba waaw.
Lan nga ci jàngee ci sa défaite bi Guiro Seras? Lan nga ci jàngee?
Non, muy combat bu métti ba mosuma ko dund si làmb. Bu métti. Waaj ni ma war a waajee nag, samay mbokk jàppale ma, samay mbokk taxaw ma ni ma war a taxawoo. Ma dem, xam nga, gaañu naa, xam nga, sant quoi. Métti na, nit doo wax dara ci victoire am parce que làmb la. Tey li ma dal noonu mënoon na ko dal, xam nga. Moom it gis nga làmb moo doy waar. Mais jour boobu ku ma gis sax xam ne maa gënoon pare fop.
Waaw.
Waaw, mais làmb kenn xamul lan la.
Kenn xamul lan la.
Kenn xamul lan la.
Ok, gisoon dina la jàppoon ci wàllu mystique ak yu mel noonu.
Xamuma sax ndax man gëwuma loolu. Xam nga ni da ngay wax li nga xam ni moo nekk si yow. Man buñ ma jàppee sax man gëwuma loolu.
Man naturel gëw ma loolu. Am na nag. Jàng naa si lu bëri, mais man naturel gëw ma ni loolu moo lay daal.
Kon jàpp nañ la ci mystique.
Non, man gisuma ko, moom laa lay sama gars yi dañ naan lii, mais man gëw ma loolu naturellement. Nit ku nekk ak ni nga mel.
Mais gars yi tooguñu wax ko ci loo fekkee.
Am na ñu ko toog wax ko naan ma après xam nga dañ la fas, man leen gaan yaaram. Sant naa quoi, parce que jaam kese la, mais làmb moom boo siy gën a yàgg di gën a xam nga miin di gën a xam. Waaw.
Ok, nga jóge ci Guiro Seras jëlee fa ak défaite, nga toog ci jour yu mel noonu. Tey bi nga xëyee, bi nga jëlee défaite bi ba ci suba gi wala ci guddi gi, ndax yëgoo ni wala sax ndax xalaatoo ni dama war a bàyyi làmb ji, ndax nekkoo woon doo xalaat yu mel noonu?
Non. Bàyyi sax moom, maanaam moom laa gënoon bëgg te maanaam bu doon man ak man nag damay bàyyi, bu doon man ak man ak man ak man nii rek sama sago. Parce que làmb gis nga dundeewu ma quoi, maanaam moom moo may dundee, mais man dundeewu ma ko làmb. Làmb si boppam. Man làmb dundeewu ma ko, moom moo may dundee. Mais bu dul woon yenn jaamu Yàlla yi nii, góor Yàlla yi ñi xam ñoo lay woo di la soññ, parce que gis nga am na ñoo xam dañ la bëgg te Yàlla tax. Yàlla xam na ne bu dul woon ñooñu ak ñi may sonal fu nekk nit di ma woo, xam nga kon damay bàyyi bëre, parce que dama dem ba jàpp ni après damay dem ba jàpp ni du sa sens. Mais dañ lay woo di la encourager, xam nga di wax, xam nga après yow sa yaram day daw sax.
Dëgg la.
Mais Yàlla xam ne dama pare woon pour tegee ne affaire lu làmb.
Bàyyi ko.
Waaw, mais nit ñi ñi la bëgg mu leen di jaral lu nekk. Waaw, ñooñu tey bu ñu ma encouragé wul woon mën naa pousse na le làmb. Mais nag comme ñu ngi si, Yàlla baax na quoi, li si kanam mooy dàq fop.
Say combat nag lu néew la, bariwul, waaye foo tuddee foo boo tuddee làmb rek da ngay tudd Abou Ndiassé. Lan moo lay may loolu?
Waaw, man li may wax rek. Moo tax Ahmed doo ma gis yu bëri. Gis nga man TikTok taxul ñu xam ma. Maanaam nuñ koy waxee fe ay Instagram ay yooyu taxul ñu xam ma. Gis nga dafa am noonu Yàlla da koy def si nit. Loolu dafa yàgg, du tey bi may xale la ba léegi. Pour tur bi nii loolu Yàlla la, du man. Làmb ñoo ma mujjee xam. Ñi may wax nag ñi ma xam buñ ma déggee dinañ xam bu baax li may wax. Waxuma nag pour classe comme TikTok wala ay xam nga li ma la xam nga nit ñi dañoo gàtt xel.
Waaw.
Mais boo gisee loolu maanaam pour ma wax la maanaam làmb moo ma mujjee xam, moo tax doo ma gis sax si yenn yi, du cadre bañ loolu la maanaam, mais nit ku nekk ak sa philosophie.
Ok, mais Siteu nag xaw na cee joué ah. Wala joué wu ci, joué wul ci tur bi?
Waaw, ba tey loolu mën na nekk. Loolu la gars yi gis. Waaw, loolu mën na nekk, mais moom xam na, man xam naa. Waaw.
Parce que sa diggante ak Sa Thiès gën na la publier, nit ñi ñu xam la, su ma juumul sa diggante ak Sa Thiès, digganteem ak Sa Thiès la woon.
Waaw.
Waaw, gën na la boobu la gën a defal promotion sax xëy na.
Boobu la naan bu ma naree ragal ma woo diw ne ko bàyyi naa.
Waaw.
Waaw, loolu xëy na dafa tombé rek, mais xëy na gars yi tamit si lañ ñu gën a ràññee, mais am na ñu la ràññee. Mais pour yenn nit ñi lu la xaw xëy loolu tamit dama koy nangu. Mais sant naa quoi.
Ok, ñaata combat nga def jamono ji?
Man maa ngi am ma xool Saamu Kaani.
Parce que yaakaar naa 7 7 7 la xaw ma waa yaakaar naa.
Waaw, non,
Saamu Kaani, Cheikh Super Jamono, Pape Ndoye ak kan des na de.
Waaw, Pape Ndoye.
Bari na ay combat yu ma sararoon Iba Mara.
Zal Bawol.
Zal Bawol, waaw.
Zal Bawol maa lay fàttali combat yi.
Waaw.
Man six combat laa bëri.
Six combats. Ok, nga am ci ñaari défaite wala ñett?
Ñett.
Ñetti défaite.
Ak ñetti victoire.
Ok, naka nga ko jàngatee?
Xam nga des fois ah.
Naka nga jàngatee
moo demee noonu rek. Man ku ma xool sama sortie ma ak Saamu Kaani ak Cheikh Super Jamono. Xam ni ku toog seetaanaat loolu mën nga toog ne diw mënul bëre, mais boo seetaanee combat bi da nga xam ni kii mën na bëre. Mais làmb moo demee noonu, ku bañ critique wala wax bu ñaaw wala dara, non, bul def loolu. Parce que man yaakaar naa pour wax si man nii rek bi may xale ba léegi maa ngi koy dégg, mais kenn du ma fekk si lu ñàkk fu la wala nga fekk ma si loo xam nag may doyee daal. Foo ma fekk danga may naw. Waaw, nekk nag ku bëgg yaayam.
Waaw, ku bëgg sa yaay, ñu taxaw ci sa yaay ndax bi ma fi mujjee ñëw boobu gisoon naa tabax bi, mais tey dafa ma ni dama dugg ci tabax bi. Tabax bi mujjee nekk kër gu rafet. Wax dëgg Yàlla.
Tabax bi man duma si dara.
Mu nekk loo xam ne tey liggéey nga ko ci sa kër yaay, dimbalee ko ba tax mu nekk fi moom.
Waaw, li may wax.
Waaw.
Tabax bi duma si dara, noonu laa ko mën a waxee, duma si dara.
Am naa ay mag, xam nga. Ñoom ñoo si taxaw, xam nga, mooy loolu. Yàlla def lii. Ñun nag, xam nga, li ñu war a defal suñu yaay mënu ma ko wax sax. Ndax tellement li may wax rek, man sama yaay dafa jouer lu bëri sama life. Yàlla xam na loolu. Dafa jouer lu bëri sama life loo xam ne mënu ma ko wax. Mais ñi ma xam man xam dëgg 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 tax may wax, xam nañ ni sama yaay jouer sama life. Moo tax moom rek laa fonk, fonk ma leneen. Billaahi wal kitaabi. Lu ma meroon ba jàpp, boo ñëwee sama yaay sax, même bu ko yëgagul sax, boo nee si sa yaay laay dem rek, dama koy bàyyi ndax fonk bi ma ko fonk. Parce que daf ma génnee si ay affaire yoo xam ni bu ma ko doon wax fii da nga naan non non. Moo tax nit ku nekk na nga fonk sa yaay. Waaw, loolu laay digal ñëpp.
Lan ngeen dund loo ñu mën a wax tey, loo xam ne tey dina dawloo sa yaram tey boo koy nettali?
Sama yaay li ma dund ak moom, billaahi mënu ma toog si micro sax di ko wax. Tellement maanaam nee naa si lim ma jëlee mu maanaam si lim maanaam xaw ma sax nu ma ko mën a waxee. Maanaam sama yaay dafa ma taxaw, muy metti mu taxaw ma, muy neex mu taxaw ma. Mais fu muy xam nga fi muy gën a méttee, maanaam fu mu méttee bu gisoo kenn ngay gis yaay. Wala nit ku nekk life bi boo bëggee raw ñëpp laa la wax. Yàlla xam boo fonkee sa yaay raw ñëpp. Kooku benn gàllaaj la boo xam ne leneen la. Fii ku fonk sa yaay raw. Boo fonkul sa yaay doo raw mukk. Kaay si yaay lañ rawantee de.
Waaw.
Waaw, kaay si yaay lañ rawantee de. Nañ fonkaat yaay, tarbiyu leen. Parce que tamit yaay bu nekk ñaan nga Yàlla sa doom denc la. Ñaanoo Yàlla denc sa doom. Moo tax mu gaaw mu yéex, nit ku nekk na nga tarbiyu sa yaay, daj si moom maanaam ñàkk daw. Mu nekk fekk xam nga tey gën a baax, mais bu fi jógee ngay xam lan mooy njëriñu yaay. Amet man dama fonk sama yaay de. Moo tax xoolal tiituma ragaluma dara. Barki maam Cheikh Fall.
Ok, loolu am na solo. Jógee nga ci Abou Ndiassé, jógee nga ci Giro Seras, léegi nag fan nga jëm ci wàllu làmb?
Waaw, xam nga man li may wax rek, man amaana maa fi ëpp adversaire, noonu laa ko mën a waxee. Da ngay gis ku daal chaque dimanche mënoo toog te déggoo jox leen ma Abou Ndiassé. Waaw, kon loolu rek dafa neex. Mais man bàyyiwuma fi kenn, ku ma làmb booleel te mu jaadu rek te amateur yi bëgg ko, dama koy def. Parce que loolooy suma métier quoi. Waaw.
Mais gisoo fi ñenn ñoo xam ne tey ciblé nga leen bëgg a bëre ñoom?
Man naturel noonu laa, mosuma toog ñi ma bëreel ak ñi ma liw rek, mosuma toog ne jox leen ma diw. Mais ku ma làmb booleel te mu jaadu damay bëre. Bàyyiwuma fi mbindeef, aw ma xaritu mbër bu weesoo ñi ma nekkal nii.
Ok.
Gis nag nañ bëggee dund aafiya, nga nekk si li ma war a nekk, ma nekk si li ma war a nekk, correct.
Yaag Baye Mandiaye numéro 2 bu Guédiawaye.
Déggoo, man maa ngi fi pour làmb, bàyyi ma kenn.
Mais yaag Baye Mandiaye combat la Abou.
Waaw, làmb ngi suñu kanam, moo nekk li may wax rek. Man bàyyi ma fi kenn. Ñu ngi may wax ki nga ma wax noonu, wax nañ ma, waxaat nañ ma ñeneen ak ñeneen.
Ah, ñu ngi la koy proposé.
Waaw, Baye Mandiaye yooyu yaa ma ko proposé, mais gis naa ñaari internet laaj ma ko, mais ñu ngi ma doon proposé ñeneen. Moo nekk li ma wax rek, làmb mu ngi noonu rek.
Ñeneen ñoo xam ne ñoo ko raw. Moom Baye Mandiaye
Waaw, làmb moo demee noonu. Waaw, bàyyiwuma fi kenn nag. Man mii. Man Abou, bàyyiwuma fi kenn, nañ ma fay lu ma jaral rek ma dem bëre ji quoi.
Waaw.
Waaw, bàyyiwuma fi picc.
Waaw, mais xam naa ne bàyyi woo fi kenn, da ngay bëre ak ñëpp. Mais
maanaam pour ma gën la ko yombalal moo tax ma wax loolu. Ku dul Baye Mandiaye sax bu ma ko joxee fay ma li ko jar ma dem bëre moom.
Ok, ba si ñeneen ak ñeneen, Tonnerre numéro 2 mu ngi fi.
Dégg bàyyi ma
Yéen ñaar ñëpp si Giro Seras ngeen mujj. Waaw.
Non, moo nekk li ma la wax, moo tax man la bàyyi ma fi kenn. Yow yaa ngi wax combat yi, yaa ngi wax yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw.
Yaa ngi ñëw, ñooñu ñëpp samay morom lañ, samay mag lañ sax. Non, astafurlaa. Comme ay Tonnerre yi mën nañ maas wala moom. Lépp làmb, làmb ngi suñu kanam. Bàyyi ma fi kenn. Làmb rek laa bëgg.
Ok, ñu ñëw ci Siteu. Moom geste bu mu def bu am solo démb rek, maa ngi ci doon waxtaan ak ñoom Pimpeek ñoom Abou Laal. Mu nekk lu am solo, mu yóbbu ñu bare bari bitim réew. Mu caatu forage daan ko jàppale sekk sekk ba ci ñoom DG ñu bare bari mu yóbbu leen Europe. Tey loolu ban jàng nga ciy def, Abou?
Waaw, loolu kontaan. Kontaan trop. Parce que loolu mooy ndamu doomu aadama. Moom tey moo desal gaay yi, mais gaay yi desalatuñ ko dara. Kon loolu mu def moo ko war. Loolu la gaay yi di xaar si moom. Waaw.
Loolu rek ko war, amul leneen lu ko war. Waaw, ak liggéey nag ñëw.
Waaw.
Waaw, parce que li may wax rek, ñooñu dem nañ mais leneen nañ fi ak ñeneen ak ñeneen. Mission la rek, ñooñu dañoo jeexal dañuy dem, mais ñiñ fi bàyyi itam dañ koy mottali. Waaw, parce que ñun famille lañ, moo nekk li may wax rek, dañ ko laayef. Mun ñu nekk ay ndaw ba léegi te dara musul changé. Waaw, moo tax saa su ne dañ jàppante gën a xàccandoo dóorandoo.
Mais xol boobu lan moo ko may Siteu?
Waaw, xol boobu Siteu, xol boobu il faut mu nekk si moom, bu newul si moom ñu laaj ko ko quoi. Bu dee moom nit la.
Ok.
Parce que gars yi noonu lañ ko dundee tamit, ah moom, parce que moom dañ ko jàppale ba mu yegg si foofu. Gars yi dañ ko jàppale taxaw ko ba mu mënagul dara, gars yi taxawu ko. Kon moom bu fekkee nit la, bu mënee dara dina def li war, te moom xam na li ko war. Xëy na mënagul satisfaire ñëpp nag, mais bu sañoon satisfaire ñëpp, xam nga. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla li mu def nag mu bañ a yem foofu, ñeneen nag fi ñeneen ak ñeneen, xam nga, mu jàppale leen, xam nga, Yàlla defal ko si ndam. Waaw, parce que après ëllëg mu mun a am way bu rafet, maanaam te am na ko ba pare, mais nettali bi gën a rafet, parce que ëllëg day am quoi.
Kon mbër yi am na waaw. Kon mbër yi war nañoo jàngee ci moom lu bari ah. Ci loolu ok.
Waaw, si lu bëri, waaw, si lu bëri, si lu bëri, parce que gis nga àddina du dara faal. Man pour man nit bu la nekkalee fii mënoo dara ba mën lépp, non boo ko mënulul lépp sax sagal ko quoi. Xam nga li gën a métti mooy nit ki bàyyi lépp nekk si yow di ànd ak yow, ngor rek bàyyi ko fa lépp. Kooku ngelawaay boo ko mënul defal dara sax, parce que nit gis nga nit, parce que nit gis nga nit avant tout, nit gis nga du yaakaar si nit. Nit doo ko mere si alalam. Man naturel noonu laa mel, man duma la mere sa alal, xam nga, surtout loolu duma la mere sa alal, te tamit duma yaakaar si yow. Mais nit ki nekk ak yow ba amoo dara ba am na, war nga ko mën a taxaw bu dee lu ndaw, te loolu mu ngi koy def, romb na sax loolu, ndax mu ngi taxaw ay xaritam yu bari, xam nga.
Waaw.
Loolu la ñuy xaar si moom. Mbër yi tamit nañu roy si moom. Koo nekkal ba mënagoo dara, boo mënee bu dee as tuut sax mu gis ko si yow, parce que xolam day sedd, te kooku bu xolam seddul si yow, est-ce que dina la jig? Loolu dafa mot a bàyyi xel.
Yow nag yaa ngi ci tànku dem wala ci yow yaa ngi ci wala ci yow ci
Non, man maa ngi fii, man maa ngi fii, man moom maa ngi fii toog, xam nga, nice, parce que yaakaar naa ne waaw dafa jotagul, wala bu ma ñoroon dëgg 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 mu jóg si Yàlla mën na ma si defal ndam, te ñun ñëpp mënuñu dem.
ok. Waaw. Waaw.
Waaw, fii jàmbaar yi dañoo bëri, mais bu jàmbaar yëpp demee kat mooy des fii, te gars yi des nañ, combat yi des na, combat yi des na bu bëree bëri.
Dëgg la.
Te war na bëre mbër yu bëri, Ama Baldé, Gris Bordeaux, xam nga, ay Balla Gaye, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ama Baldé.
Waaw, Ama Baldé lim naa ko.
Mais yéen a ngi dégg seen combat ak Ama Baldé Siteu dafa mën a jël na avance de wala?
Non, loolu nag man yaa ma ko wax, xam nga ni dangay wax li nekk si yow.
Waaw, mais signé na contrat ba nga gis.
Non, loolu sax yaa ma ko wax.
Ah, mais Max Mbargane toogul signé contrat.
Waaw, mën na nekk.
Ngeen gis vidéo yi wala?
Non, man nag gisaguma ko quoi.
Ok, mais déggante wu leen ci dara ci wàllu avance ak yooyu.
Non, dégganteeguma ci nit wala Siteu moom mu koy jël boo ne ma gaañ lii ak lii dañ koy dox, wala njool mi fa nekk, wala keneen ak keneen. Te xanaa yaakaar naa ne buñ ko doon def dinaa ko yëg, mais mën nañ ko def nag, mais man yëguma ko quoi.
Ok.
Ni da ngay wax li nekk si yow, yëguma ko.
Signé nañ contrat Max Mbargane, Abdou Bakhoum toog, Père Dia toog, manager boobu Gris Bordeaux waaw.
Waaye dégg naa loolu, maa ngi dégg ñaari version, maa ngi dégg ñu ne lii ñu ngi wax lii, ñu ne
Parce que li gën a vérité nit ñi gën a jàpp moom mooy signé nañ ko contrat ba mu war a bëri ki daan ci Ama Baldé ak Gris Bordeaux, loolu moom leer na par Albourakh production.
waaw, mais xam nga tey loolu dégg naa ko, mais man comme moom toog na xaar, mënoon na toog xaar rek ba làmb yi jeex nga xool man bokk.
Waaw.
Mais jàpp naa ne dañ ko wax nii rek, mais man moom amaguma si lu ma leer, ndax xanaa moo si amoon lu ma leer. Moom nday mbili Siteu dina ma wax ma si dara quoi, wala samay xaar.
Kon li la gënaloon moom muy toog xaar ñaari mbër yooyu bañ noppi.
Non, parce que jarul muy yàqamti,
Ok.
comme Balla la waroon bëre, Balla dem na, mais na toog def nànk, xëy na tamit signé na ko, xoolaat terrain bu baax. Ci la bokk quoi.
Ok, mais nekkul lu la gënal daal.
Waaw.
Dañ doon coow diggante moom Modou ba dégg naa xaw nañ cee sori sax.
Waaw, xam nga làmb, xam nga Modou ku ne day toog 3 ans bëreetul nag, man loolu ma si jaaxal.
Waaw. Ku ne day.
Toog 3 ans noppalu,
Ah non, 3 ans kay waxu ko.
Gars yi ñoo ko wax kay.
Déedéet, 3 ans moom du ko noppalu moom.
Man moom waxuma pour dara, waxuma pour saboter wala pour lenn. Mais Modou comme nii nu mu toogee nii deful dara, Siteu deful dara. Ñoom ñaar yaakaar naa ne mënoon nañ coraliser rek. Ñu mbër yëpp a bërendoo seen morom yi. Waaw, loolu da doon neex quoi.
Ok.
Cadre lenn day may Siteu chance du cadre sans keroog maa ngi koy wax may chance bi mooy da koy dañuy bëri ñu fay ko xaalis mu fay ko xaalis Siteu dem waaj ak ay mboqam moom mu waaj. Pourtant bu fekkee day bëriwaat dafay bëri jeeg yeneen booy rek, n'est-ce pas? Mais mën na si boole Siteu chaque jour loolu laay wax. Lamb warul xajale, dafa war a boole.
Waaw.
Mais tey am na booy yu mu bëgg a may chance. Pourtant mën na ci boole Siteu wala may na ay booy chance. Te ñooñu moog Siteu ñoo nekkandoo woon si làmb bu ñu rawee Siteu tuuti lañ doon rawee Siteu si làmb. Moom mu jaayante bañ naan kon moom bu ko mayoon chance dañuy gënal, man boog daf may gënal. Ni da ngay wax li nekk si yow. Comme nii ñëpp am nañ combat. Siteu rek moo si amul combat ak moom.
Waaw.
Mais kon pourquoi mënu ko may chance nii pour ñu bëre ko?
Mais mbirum mbokk doxoonu ci bañ ba loolu xawoon na yàq sax mbir mi.
Waaw ba tey non mun yooyu soriwuma si moo nekk li ma la wax.
Waaw.
Làmb amul loolu. Mbokk ak non amul loolu. Siteu yaayam lay yóbbul. Mais Modou Lo tam yaayam lay yóbbul xam nga. Mais làmb la rek day jeex. Day jeex. Te moom pourtant ñi muy maye ji maanaam chaque jour noonu laay waxee ñi mu war a jël may leen chance. Mais bu si boole woon booy bi day jël de. Ah mais du jël. Mais bu jëlul sax yow après boobaa la lay nuru.
Ok.
Grand bi mën na may booy bi chance. Man grand bu ñu daje woon léegi léegi nii ci mbedd bi nii wala fenn ma fekk ko damay taxaw moom wax ak moom, Yàlla xam na loolu.
Waaw. Ni ko yàgg Siteu yéen a war a bëre.
Billaay wala ne ko grand ba mu ne ma ne ko mayal booy bi chance ngeen bëre. May nga ñaari booy chance doole si booy bi.
Doolu mu doolu ci Siteu.
Waaw. Buñ ko amee nag dañuy jël. Mais li may wax rek nit du forcer loo xam ni mënul nekk wala jotul.
Waaw.
Xëy na Yàlla mën na ko def parce que Yàlla moo mën lépp. Waaw. Yàlla moo mën lépp.
Digganteem ak Ama Baldé ñu ngi koy wax de. Yàgg yàgg moom da ngeen bëreek moom, xaw ma nag kañ lay doon ndax da ngeen a yàgg bëggante.
Non loolu sara loolu far force la, loolu mënul ñàkk.
Waaw.
Loolu kenn mënu ko dindi.
Mais lu waral ngeen yàgg a topp Ama?
Non mais ñoom ñaar dañoo nekkoon ndoo ndaw débuté ndoo xam nga si làmb xam nga. Waaw. Débuté ndoo si làmb ba gis nga fi leen làmb boole te pourtant tiñ leen fi leen làmb waree boole moo dàq ay 100 nangam million wala 100 ak lu teg. Parce que làmb yooyu du làmb ay 100 ay lii de, làmb xaalis la.
Waaw.
Ama Baldé Siteu loolu leneen la. Ñoom xam nañ loolu sax, ñoom ñaar ñëpp duñu ay dof. Kon moo tax man la ñoom ñaar muy Siteu ku si nekk da nga war a def nang ba lépp leer nga mën a waxaale sa combat xam ne lii ngay bëree. Mais boo signé combat tey kee daan kee daan, pourtant làmb ji yéen a ko war a jox coow gën ko jox ampleur. Kon warul mën a ñëw rek taxaw noonu ci ay wax yu yomb. Làmb la nag, loolu métier la, business la, job la. Mais làmb jooju làmbu xaalis la, dañ leen war a fay xaalis bi weex tàll. Parce que du combat yii nii sax.
Waaw.
Du combat yii nii ngay gis fii nii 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 yëpp, non non.
Ñaari mbër yi mën a mobiliser lañ.
Non ba pare dañuy yëngal bu ñu bàqoo mu neex bu bëri.
Pare mën a ambiance. Waaw.
Waaw ñooñu kon xam nga dañuy tëj stade bi.
Ku daa ko bàkku dem maa ngi ko laaj bul laal.
Non loolu moom leneen la, xam nga bàqu tey.
Waaw. Parce que ñoom dañuy fecc ah.
Non dañuy fecc mais Yàlla dëgg la bëgg.
Waaw.
Kenn du Siteu ci fecc.
Kon moo ko dàq Ama Baldé.
Waaw. Nit da ngay wax dëgg.
Mais bëri bi dàq ko moom.
Waaw loolu tollaguñ si. Parce que gis nga nee naa la Siteu moom bu liggéeyee laa la wax.
Waaw. Waaw.
Liggéey 4 mois ferme wala 6 mois ñëw teg ko fi ñu ko war a teg nii liggéey. Waxuma la Ama Baldé mais amul ku mu mënta daan. Billaahi wal kitaabi. Nit da ngay wax li nekk si yow, bul wax loo xam ni suba xam nga da nga ciy rus wala doo am du dëgg. Waaw mais bu liggéey amul ku mu mënta daan parce que dàquñu ko bëre.
Ama Baldé dàqul bëri Siteu.
Dàq waxuma la moom, dàquñu ko bëre ñoom ñëpp.
Ok.
Parce que ñun Siteu ñun ñoo ko doon yóbbu làmb ñun. Donte ni ñoo maasendoo ñoo yorandoo mais ñun ñoo ko doon yóbbu làmb mu toll nii. Toll nii. Gaa yi toll nii si làmb ji mu leen di daan. Kon ñun xam nañ ko. Moo tax bu liggéey laa lax làmb ji yëpp moo leen mën.
Ok.
Waaw.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw maa la gën a bëgg sëy naa di bëggee ñëpp xam nga di bëggee lamsaar bi ma dëkk xam nga jàmm gën si Mbaaw xam nga di santaat sama yaay di sant sama mag yi nag ndax awma seen fay.
Waaw.
Sama mag yi maa leen sant bu baax, surtout maa sama sista bu jigéen bi Jogop ak jëkkëram. Kooku moom amuma fayam, moom si lu ma neex rek la bëgg. Bëggul lu ma naqari si dara. Moo tax dama ko sax rus comme mooy sama yaay, maanaam noonu laa ko mën a waxee. Di santaat ñëpp, waaw, di santaat sama yaay ji ngeen fekk fii, parce que moom rek laa am.
Dëgg la.
Amuma keneen ku dul moom. Waaw, ku ko bëgg nag ma topp la. Ku ko bëggul tegeel leen.
Waaw, dëgg la.
Waaw, di santaat Lamsaar, Tiwaawan, Jàmmagan, Lamsaar, xam nga. Di ñaanal booy am combat fi yëpp, Yàlla defal leen ndam. Waaw, di mais di la bëggee nag.
Waaw.
Waaw, di la waaw wax ñu ngi jëm si weeru koor bi, xam nga, di baalu ñëpp àq. Waaw, nañ ñëpp baal àq. Waaw, ñu woor, xam nga, kooru jàmm si, waaw, yaa ma gën a xam.
Incha Allah.
Bëggee.
Jaajëf.